La code électoral moom, code électoral bi lan moo ko jur? Code électoral bi lii lu ci bëri ñu ko changé, ci lan lañ ko changé? Ci dialogue boobu noonu, dialogue boobu.
Te Barth en plus n'est pas un conseiller, mais c'est un maire, dañ koy élire en suffrage universel.
Non, avant d'être maire, il faut être conseiller. Il faut que les gens, xam nga, jeu de mots yooyu lañ war a bàyyi.
C'était avant ñuy changer code électoral bi en 2021.
Non, maire da ngay doon conseiller, mënoo nekk maire te doon nag.
Loolu avant la woon.
Ah, avant la woon.
Loolu avant la woon. Bon, en fait, xam nga lan laa ci bëgg a wax daal pour terminer ci loolu.
Allez-y.
May voilà.
Fodé.
Fodé.
Allez-y, allez-y.
Mooy que xam nga lan moo am. Rupture moo amul. Xam nga loolu moo am. Li am moom mooy Ousmane Sonko. Moom moo soxla woon mairie Dakar. Barthélémy Dias était
Ngeen yombalal ko yéen xuloo bi taxaw ak
Barthélémy Dias était en train de faire un excellent travail. Am na benn centre bu mu def fii nii.
Hémodialyse.
Hémodialyse bi.
Oui.
40 appareils la fa teg. Plus de 200 personnes, plus de 200 personnes ñoom ñoo fa mën a def seen séance par weer. Wala lu ko ëpp. Route lim ci dépassé, plus de 7 milliards la ñu dépassé ci defar ay route, ay pavé. Communes yii yëpp, communes yi nekk Dakar yëpp, commune boo dem bu ne di nga fekk programme boo xam ne teg na fa ay affaires yoo xam ne exécuté nañ ko, muy nii taxaw. Le reste, Ousmane Sonko, maire de Ziguinchor, qu'est-ce qu'il a pu faire là-bas? Ñaari oto mbalit la fa jënd, ay occasion, benn bi dafa
Mais yéen tam bu ngeen dalee wax oto mbalit Ousmane Sonko yàgg na de.
Et qu'est-ce qu'il a? Non, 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 c'est-à-dire que non, attends, actuellement boo demee mairie Ziguinchor, gars yaa ngi en grève, am na ñoo xam ne sax dañ leen jàpp tëj leen.
Collectivité territoriale ñu ngi en grève, pourquoi?
Si.
Seen raison.
Seen agent yi. Temps yi la ci ginnaaw, yow yaa ngi ci presse bi, dégg nga leen, dañoo grève, am na ci ñoo xam ne dañ leen dàq. Problème bu sérieux moo fa am actuellement. Ousmane Sonko moom moo nekkoon maire boo xam ne musul nekk ci dëkkam, alors que il est là, voilà. Léegi gis na beneen maire boo xam ne mu ngi liggéey. Te xam nga Falilou Keita wax na ko, nee na ne Barthélémy Dias mënuñu ko bàyyi benn mairie boo xam ne budget bi 50 et quelques
milliards. 50 milliards.
Cinquantaine de milliards. Donc ñoom li leen intéressé moom mooy xaalis bi, mbul fàtte loolu aussi quoi. Parce que Pastef, ils sont nés avec coow bu bëri. Bruit bu bëri ak xaalis.
Très bien, Fodé, allez-y. Maire bi de coow li daa mel ne jeexagul. Man dama yaakaaroon ni sax Khalifa ak Barthélémy Dias réeréwuñ, waaye buñ sukkandikoo ci conférence de presse bu Taxawu Sénégal, am na trahison bi ñu doon wax naan Barth moo ko ci biir. Est-ce que quand même ñoom tuumaluñ leen finalement buñ sukkandikoo ci li ñu wax?
Xam nga maire bi, loo ci wax Ousmane Sonko da nga koy tooñ. Wax dëgg Yàlla nag, loo ci wax Abbas Fall da nga koy tooñ. Bu dëgg dee dëgg rek, nañu waxante dëgg.
Processus bi laalu defuñ ci dara ñoom.
Buñ ci defee dara, buñ ci deful dara, loo leen ci wax da nga leen di tooñ. Pastef 13 conseils la am ci biir mairie bi. Bu doon 13 conseils yooyu rek, Abbas Fall du nekk maire. Léegi ñan ñoo voteel Abbas? Ay jinne jógewuñ ci àll ba, ay xar jógewuñ ci àll ba, ay melentaan jógewuñ ci àll ba, ay nit yu fa toogoon nekk ay conseil ñoom ñoo fa toog, ñuy voté, ñuy compter, ñëpp gis ko, ñu compter, ñu ne Abbas Fall gagné na. Waa léegi loolu loo ci wax Ousmane Sonko da nga koo tooñ. Nekkul ca bureau bañ doon voté, nekku fa. Xam nga tamit, bu ñu bëggee di waxtaan, waxtaan bi neex. Lépp lu ñëw rek.
Ousmane Sonko moo yor pouvoir de.
Dama ne mu yor pouvoir rek, ñàkk a yor pouvoir, moo yor pouvoir, waaye am na lu mu mënta gagné. Rabat d'arrêt bii passé gagné wu ko te moo yor pouvoir.
Waaw, justement loolu.
C'est-à-dire dafa am yoo xam ni man damay wax ni nit ki personnellement dafa am yow lu la war. Man tey su ma nekkoon conseil municipal ci mairie de Dakar, bokk taxaw, man maanaam su ma demee nangoo voté rek, même bu ma voté lee Ngone Mbengue rek, mooy d'accord naa li ñu def Barth ni lu baax la. Est-ce que comprendre nga bu baax?
Oui,
Maanaam su ma jógee rek dem pour voter ji, même bu ma voté lee Ngone Mbengue ma fa toog, man kon gëm naa ni Barth liñ ko daan dëgg la. Gis nga Ousmane Sonko, loo ko bañ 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 bañ, gis nga su ne lii d'accorduma ci, du ci dem. Maanaam defal lu la neex. Gis nga ba mu d'accordul ci jàkkaarloog Adji Sarr, nit waxul, xoolal, wax nañ lu ne mais demu fa. Mais waa déglu ma rek, ban kay dama lay wax li am procès ba mu jotee. Mu dem ba xam ne d'accordul, mais li mu metti metti demul. Xam nga nit soo d'accordul ci dara rek, tey su ma nee Public SN daal d'accorduma ci ñi ñuy defee émission, wala Aziz ma fa nekk di présenter neexuma, wala du ma toog ak moom, mais il suffit que ma dugg fii rek mooy d'accord naa. C'est-à-dire erreur bi waa taxawu njëkk a def ak ñi bokk ak Barth Dem giñ fa njëkk a dem mooy erreur bi. Maa ngi dégg ñu ne am na ñoo xam demuñu. Ñi demul mën naa leen a nangul ni kon liñ teg Barth d'accord ñu ko. Et puis beneen.
Ah, Barth de loolu la waxoon, bu kenn dem.
Loolu mooy dëgg. Maanaam mbir boo d'accord rek bul dem.
Waaw, est-ce que amul woon menace bu xawoon tegu itam buñ demul par rapport ak une
Non, loolu amul. Loolu ay buñ ñëwul délégation spéciale, loolu amul. Su quorum bi matul woon, kenn du voté, dañuy jàppaat beneen jour. Loolooy dëgg. Loolooy dëgg.
Kon kay
ay délégation spéciale du ne du dañuy ñëw rek mu neex président bi mu dem génnee benn maire, loolu amul fenn.
Kon kay gars yi ñoo kii seen bopp.
Saay bu ñuy dem di démettre maire ci délégation spéciale, dafay fekk mu def jéye bu rëy. Barth, nee naa leen atte wuñu ko crime. Suñ ko atte woon crime, su boobaa amul sax demal te ñëw, dafay jóge. Comprendre Man ni ñu génnee Barth maire, man d'accord ma ci ko te teguñu ko ci yoon.
Condamné.
Ci sama xalaat. Man teguñu ko ci yoon, te li ma jàpp ni loolu lañ ko génnee, waruñu ko faa génnee. Léegi nag yow en tant que conseil municipal bu bokk taxaw, yow su fekkee yow d'accord nga ni Barth liñ ko def noonu la, mais yow yaay dem di voter. Et puis sax man nan la ñuy dugalee benn recours mu nekk Cour suprême, mu ñu war a wax le 18. Man ma bokk taxaw, mais damay xaar.
Le 18.
Même bu fekkee sax loolu tax yàqul dara ci ñu def élection bi, mais man mi nga xam ne taxaw laa bokk, dama naan kat man damay xaar ba le 18.
C'est-à-dire yow si gàttal daal, taxaw ak Barth politique wuñ affaire bi dëgg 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 dañoo.
Politique wuñu, soit mooy li may wax. Barth mën na ko politique parce que Barth taxaw na ni moom demul.
Waaw.
Keneen demul, ñi bokk ci moom sës ci moom am ñoo xam demuñu.
Te dafa laaj politique.
Te dafa laaj politique. Mais pourquoi waa taxaw di fa dem? Xam nga seen génnu démb bi amul njariñ. Xam nga tax amul njariñ? Waa taxaw. Xam nga sama waa ji ndeysaan mi ngi bëgg lu rafet, naan nañu dajaloo, nañu boole, mais dajaloo ci dëgg. Gis nga Sénégal moo nekkatul.
Koo bàyyi mu demee ki mbagg.
Waaw, moo nekkatul ci ay affaire u raayante. Parce que raayante moo yàq lu bari. Waa Pastef loo leen munti wax, tey li leen fi indi mooy ñàkk raayante. Bu jaree xeex dinañ xeex, bu jaree saaga dinañ saaga, lu bu jaree taal dinañ taal. Loolu moo leen indi fii tey. Comprendre nga? Parce que sénégalais yi loolu maanaam nekkuñu ci ay raayante.
Très bien.
Loolu moom ku ci opposition bu bëgg a politiquer ci ay raayanteeg ay dem ci salon ba fee takki cravate, nguur doo ko jot.
Yëf yi dafa laaj lu
Non, dafa am lu mu laaj. Li mu laaj nag da nga koy def. Maa ngi dégg léegi mu ne fu ñu dem pour def fa xawma
Point de presse, seen lancement par rapport ak affaire yooyu noonu, vente de carte.
Ñaata terrain basket ñoo nekk ci mbeddu Ndakaaru yi foo xam ne tey boo demee teg fa say sees toog, kenn du la ni bu fi toog?
Ah, da ngay wut autorisation.
Waaw, mais nga dem ci préfet. Comprendre, dafa am yoo xam ne man pour man du lay. Wax dëgg yàlla, man am na yoo xam ne wax dëgg yàlla ay damaa dem fii, gars yi yor seeni restaurant, ñii yor seeni boîte, koo dem louer fay ko da koy jël. Parce que loolu la ko def. Tey exemple laay jox. Su ñu jëloon seen loolu ñuy wax, dem ci benn boîte fay ko, est-ce que boîte boobu danaan leen bu leen fi jóg? Mais doo dem ci benn boîte rek, bu dee am na. Doo dem ci benn boîte rek ñu delloo la sa xaalis nga ni fu ma
dem. Ak service de renseignement généraux yi foo de gars yi dañuy yëg yenn kii te dañuy teg pression aussi propriétaires yi.
dama ne Dafa am loo xam ne man soo ma ko xañee, population bi yëpp dinañ xam ne xañ ma ko ci dëgg.
Loolu aussi mën na am.
Xam nga dafa am lu sama waa ji wax lu am solo.
Mamadou.
Mamadou. Mooy ñoom bi ñu leen doon tere, ay barrière lañ fa doon teg, di fa teg ay takk der. Nga yow nga xam ne ñii dañ leen a tere.
Ñoom ne dañ doon riposter.
Voilà, nga xam ne ñii dañ leen a tere. Gis nga mbir yi, man soo ma nee nangam du ma ko def, mais dinaa ko xëccoon teg yow ba takk der yi wàcc. Comme maire de Dakar bi ñu ne dañuy génnee Barth, Barth ba mu fa demee takk der yi taxaw, mais ñëpp xam nañ ni ay takk der a fa dem. Loolu kenn du ko laam-laamee. Te pourtant loolu ñu def teguñu ko fenn. Man damaa jàpp ni suñu takkoon seen fit ni ñoom li ñu bëgg a def danañ ko def. Ñu taxaw ba takk der ñëw taxaw, ñu gis oto yi ñëpp taxaw, journalistes yi filmé. Su boobaa dinañ xam ne ñii dañ leen di jaay doole. Waaye nag mënoo ñëw rek toog naan fu ñu dem ñu tere ñu, te amul dara luy mandargaal tere bi.
Très bien.
Loolu mënoo koo expliquer. Moo tax man damaa jàpp ni Barth, man wax dëgg yàlla, su ma koy conseillé, li ma koy wax mooy na def li mu war a def ci politiquement, xaar la 18. Su ko yàlla joxee ndam mu jël, su ko yàlla joxul ndam mu defaraat parti, dugg ci dëkk bi, dugg ci àll bi, wax ak population bi. Parce que jàpp naa ni loolu moo fi nekk. Gis nga dafa am loo xamante ni un an yi fi gars yi def, moo xam def nañ, moo xam defuñu, yow duggal ci dëkk bi nga expliquer leen économiquement naka la ko gars yi yàqee.
Merci.
Comprendre nga? Man damaa jàpp ni loolu moo nekk liggéey bi, dem wax ak sénégalais yi, jaay say carte, tegaat say base, liggéey ci waajal 2027 ak 2029. Mais pour man nekk fii di détail ci détail yu kii yi, pour man loolu du tax sénégalais yi jox la bopp.
Merci.
Am na koo xamante ni damay foofu laay daggee.
Allez-y, oui.
Pastef la bokk, ñoom la faral. Du ma ne sax fa la bokk, mais ñoom la faral, ñoom la faral.
Sympathisant la quoi.
Waaw. Barki dee moo Njaay la, xam nga lan la ma wax? Mu ne ma: Fodé, man même sax su ma amatul yaakaar ci ñiy bokk, man damaa gisul opposant bu dëgër boo xam ne tey war nga cee mën a langaamu pour yaakaar.
Mën a jàkkaarloo ñoom.
C'est-à-dire sénégalais yi.
Sonko de nee na leen amul opposition amul.
C'est vrai, amul. C'est vrai, parce que Sonko, gis nga, dafa am ñoo loo xamante ni Sonko ni mu opposé wu noonu ngay jàkkaarloo rek moom.
Ah, loolu.
Waaye nag boo nee doo jàkkaarloo moom ci noonu. Mais ah.
Mais loolu loolu mën naa indi ay conséquences de Fodé.
moom moo fi Xam nga Te bu ñu moytuwul, xam nga lan lañ nar a am.
Merci.
Fii laa la koy waxee, tak ko téere. Ñoom ci seen biir, xam nga dañ doon wax naan.
Ñoom ñan, waa Taxawu wala waa Pastef?
Waa Pastef.
Waay.
Opposants yi, bu ñu moytuwul, Pastef ci boppam la opposant di génnaat ñëw taxaw. Ñu jàkkaarloo ñoom ñaar.
Très bien, merci beaucoup Aliou Sow. Ndax politique de.